Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa muhin wa bika nastainu. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, niñ leen ko digge woon, seen émission bii di Dahwatul Xaq fi sunnati xayral xalqi, ñu dikk ak yéen seen hadisul bis bi, muy hadisul yawmi. Jële nañ ci an Aïsa radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam rakaatal fajri, ñaari rakkay fajar, xayrun moo gën min ad-dunya ci àdduna wa ma fiha ak li ci biiram. Rawaahu Muslim. Aysa, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, nee na jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari rakka yi nga xam ne nit jóg na fajar, moo xam nga sangu wala nga xëppoo ndox, nga ñëw julli ñaari rakka, nee na day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon mbokk yi, ñaar rakkay fajar bari na doole lool te bari ay njariñ. Kon yow mi nga xam ne mbokk mi yaa ngi nelaw, xanaa déggoo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga yokk sa tuyaaba. Bu fajar jotatee, mbokk mi, jógal, xëppool ndox, jàppal, kabbaral sa ñaari rakka nga julli. Ah, ñaar rakka yi nag dinañ leeral tuuti foofu, ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek julli ñaar rakkay fajar, toog di xaar ñaar rakkay suba, te xamuñu ne lool rakka yi day toftaloo. Rakka yi, bu dee ci ngiru Maalik mi ne rakka yi day toftaloo. Boo jullee ñaari rakkay fajar yi, boo sëlmalee rek da nga ciy teg ñaar rakkay suba. Kon foofu amul distance. Ñu bari nag dañuy julli rek toog yor seen kurus di wér di wér ba dégg ñu noddu, ba dégg ñaar rakkay suba jot, julli suba jot, ñu jóg julli. Déedéet, saa boo sëlmalee ñaari rakkay suba rek, fajar rek, na nga kàbbar ñaar rakkay suba, ndax ñoo bokk waxtu, ñoom ñaar dañoo toftaloo. Mbokk yi, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Loolu moo doonoon seen xadisul bis bi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, ñu jëfee ko te xam ne njariñ kese la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.